Xëccoo am ci suuf si, ndax fii dañuy dégg tell rek ni damm na. Ba gone yi ñëwee demandé la, dañoo bëgg poste de santé, ngan leen bu ngeen amee place ma tabaxal leen. Am na kenn ku jóg, defe naa Modou Mbaye la, ni la Modou Kayre, ñun de dañoo amoon poste hôpital, ñu ni yow yaa ko arrêté. Nga ni ma gees ni ma Ndeye Fatou, loolu kañ la? Man la dégg naa ko de. Fi ngeen may gis nag, actrice de développement la, waaye ku maandu laa, ndax tamit damay bëgg lu may dugg dama koy xam, ndax boo ma ca laajee ma wax ca la ma ca war a wax ca mu doon rek dëgg. Ma ne ko ministre, loolu la gone yi wax, dégg naa ko. Seydou Thiaw ni ko ngénte la ñu yendu tey, loolu lañ fa nekke woon, ni Alioune Sarr moo tere ñu tabaxal eggale suñu hôpital ba la nga xam ne defoon nañu fondement ba. Mu ni leen wut leen terrain ma tabaxal leen wala ma eggale, lu leen ci gënal, ndax kuy arrêté dina wax loolu. Waaye may naa leen poste de santé bés ni ki tey, bu ngeen demee yéen laay déglu nu mu gën a gaawee gën ci. Ñu ñëw woote réunion fii ci centre commercial bi, woo chef de village yi ak responsable yi demoon yëpp, ñu ñëw toog. Biñ ñëwee ñu defal leen compte rendu yu audience ba A ba Z, ñu rafetlu ko bu baax. Imam Mansour Mbaye ngi fi, defoon na proposition, ñu ni est-ce que duñu dem, am na sax ñu proposé woon est-ce que duñu eggale ji fee. Ñu ni fan la ñu jaar, ñu ni déet, lee moom buñ ko laal, nañu jël la sës ca école ba, comme ñëpp a ko bokk, place publique la te dañ fay tuur rek mbalit, ñu defar ko def fa poste de santé bi ñëpp bokk. Ah, man comme loolu la ñu proposé, loolu laay topp. Ñu woote waat réunion Kër Sadaro. Laata ñuy woote sax dem nañ, maa ngi dajaa Abdou Thiaw ak Ma Thiaw ci Baye Thierno Fa, mun na maay woo chef de village yëpp, dem leen ngeen toog. Yàlla dogal na nag loolu mujjewul antu, xañ na moo xam la tax antuwul. Ñu woote réunion Kër Sadaro, chef de village yi réitéré waat ni mën nañ ko def fee. Ñun leen kon dinañ wër chef de village yëpp, leeralal leen ko, ñi ñëwoon ak ñi ñëwul yëpp. Bu ko defee ñu signé ko, ñu mën koo yóbbu conseil municipal, ñu mën ñoo wutal délibération. Ñu ne d'accord, ñu wër di signé, ñeenti chef de village ci juróom-ñaari ñoo signé. Moo tax gàcce ngalaama Seydou Sow bu kër Amadou Diakhou moo njëkk a signé, Seynou Wade mu kër Madiama signé, Serigne Saliou Gueye mu kër Ibrahima Ti signé, Mbaye mu kër Demba Kébé signé. Ñeenti chef de village yooyu ci juróom-ñaar ñoo signé. Ma wax ko ministre ni ko ah, place ba ñu tànnoon de, ñeenti nit, ñeenti chef de village ñoo signé, des na ñett. Mun ma ah, loolu dañ day faatu, am ngeen majorité, comme ñeent ñi signé nañu sur juróom-ñaar, est-ce que duñu leen délibéréel? Babacar ni ma ndey béréb bee maa ko moom, lew na ma doom, duñu seetaan juróom-ñaari dëkk yi war a am poste de santé ñu koy retourné ndax ñàkk place. Jël leen fii ngeen def ko fi, natt leen lu leen doyal fii ba ca kaw maa ko moom, natt leen lu leen doy. Yàlla dogal na ñu natt ko, yóbbu ko conseil municipal, ñu def délibération bi ba indi nañu délibération bi. La ñuy def mooy pose première pierre. Yàlla dogal na nag, monsieur le ministre, fii ñu nekk ci Jobaas gii, am nañ fi architecte boo xam ni entrepreneur bu matale la, muy góor a fay, jóge na Saint-Louis ñëw, nee na liggéey bi boo ko tegee ci loxoom dina ko liggéey ni mu ko war a liggéeyee.
Tey bés bu rëy la, ndax dañu ñëw pour pose de la pierre du poste santé de Kër Sadaro. Gannaaw bi ñu sant Yàlla mi ñu may ñu fekke ko, gërëm waa Kër Sadaro, mais félicité Ndeye Fatou Ndiaye ndax moo ko dox. Ñu ñëw tey pour def liggéey. Man dama ko newoon sax Ndeye Fatou jiite teewal foofu nga def pause bi, man jarul may ñëw. Mu ne ma déedéet, na nga ñëw. Déggoon naa nag ñu naan waaw du fi am nangam nangam. Dama ne gis nga Jobaas ak Sénégal, ku ñu mën a tere ñu dem fu ñu war a dem juddoogul, il n'est pas né. Kon tey c'est un grand jour. Poste santé bii di Kër Sadaro, incha Allah jël leen seen entrepreneur, jël leen seen maçon, ngeen liggéey ci.
Macha Allah.
Ndeye Fatou jox ngeen aussi parcelle habitation, yaakaar naa loolu weddi gis bokku ci. Léegi nag bu fekkee am na keneen ku mën a joxe parcelle, na organiser suba joxe ay parcelle.
Waaw, dëgg Yàlla.
Ku mën a joxe parcelle rek, Aliou Sarr nee na.
Kay meer rek a ko man.
Nee na ñëwal nga joxe suba ay parcelle.
Dëgg Yàlla.
Maa ngi lay xaar suba heure bi à 5 heures.
Waaw.
5 heures 5. Ku wóolu sa bopp nag, defal bâche nga ñëw joxe ay parcelle. Waaye yaakaar naa bu joxee parcelle ba pare, defal sa sac ak sa mbàjj nga dem fanaan di dixième.